Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bacathahu allahu rahmatan lilalamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, mbokki auditeur ak auditrice Yóbbalu Suba, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mbokk yi, noo ngi leen di dalal ci seen Yóbbalu Suba ci waxtaani koor. Ñu nekk ci buntub ngëneeli weeru koor. Mbokk yi, ci xadis bi ñu nekkoon démb, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ci xadis bu wér boobee nga xam ne Buxaari yu soloo na ko, nga xam ne Tirmisi yu soloo na ko. Xadis ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cay wone ngëneelug weeru koor, di ca wone it ne weeru koor, mbokk yi, bu jotee borom bi tabaraka wa taala dafay tënk li nga xam ne mooy seytaane yi ak jinne yi. Waaw, seytaane yi nga xam ne ñooy topp doomu aadama, di ko encourager ci def bàkkaar, di ko encourager ci mooy Yàlla, ak jinne yi nga xam ne dañuy beew ci kaw nit ñi. Yonent bi nee na borom bi tabaraka wa taala da leen di jéng, tënk leen. Ma ne loolu nag buñ ko defalee doomu aadama, coobare doomu aadama képp moom mooy desati ci def lu baax wala def lu safaanu. Dëgg la, moom seytaane day participer ci ñaawteef bàkkaar yi doomi aadama di def, ndax seytaane loolu la waxoon bu yàgg bi ko suñ borom tabaaraka wa taala alage, muy seen maam Iblis, seen maam ja Iblis. Nga buñ nee seen maam, mooy seen maam ci def lu bon, mooy seen maam ci def lu bon. Ndax moom moomee Iblis, bi ko suñ borom tabaaraka wa taala alagee, bi ko Yàlla ne lu tax nga lànk yow Iblis bañ a sujootal mbindeef mii nga xam ne maa ko bind ci sama ñaari loxo, dégg nga, ne malaaka yi sujootal leen ko, malaaka yépp daldi nangu sujoot ba mu des yow, nga daldi lànk yow Iblis, lu tax nga lànk? Iblis daldi ne borom bi, kii kat maay ki ko gën, ndax yow danga koo bind ci ban, man nga bind ma ci sawara, kon man maay ki ko gën. Ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Gis nga, suñ borom ne ko aha, comme noonu la demee nag, xalaas, dàq naa la ci sama yërmande, faxruj innaka min as-saaxirin, génnal acca. Fi mu ne nii dégré borom bi da koo dégradé. Waaw, borom bi da koo dégradé, daal di récupérer mboolem garaat yi mu ko joxoon, daal di koy dàq ci gouvernement bi, ne ko bokkatoo ci ñi nga xam ne dama leen di yërëm. Moom Iblis nag, comme suñ borom tabaaraka wa taala dàq na ko, nangu mbooleemi garaatam, yëkkati suñ maam aadama ci kawam, loolu daal di koy merloo, loolu daal di koy metti lool, daal di koy naqari lool. Ab jalousie jàpp ko ndeysaan, xolam bu bon boobaa ab jalousie daal di koy jàpp, iñaan ak coxor daal di koy jàpp. Léegi nag mu daal di wëlbati guerre bi nag ci suñ maam aadam, pare nag pour attaquer suñ maam aadam ak njabootam. Foofee la déclaré moom lim nar a def. Mais nag dafa ñaan ñaan ju am solo mu yàgg fi. Dana borom bi, sagam dàq nga ma ci sa yërmande, récupéré nga mboolem samay garaat, li ma la defaloon ci ay junniy at laataa ngay bind mbindeef mii di aadama, li ma la liggéeyal, jaamu la ko, topp la ko ci ay junniy at, tey nga nangu lépp, dégradé ma, yàq sama mboolem jëf, dàq ma ci sa yërmande, lenn dong laa sàkku ci yow, bàyyi ma may dund ba àdduna bi di tukki, bàyyi ma may dund ba keroog àdduna di tukki.
Borom bi tabaaraka wa taala ne ko dinaa la fi bàyyi ngay dund ba dig ba ñu xam, ba dig ba ñu xam. Ah, mu ne voilà, c'est très bien, comme dinaa fi yàgg rek baax na. Léegi nag li may def fii laa la koy waxee nga xam ko. Ana lu muy def? Mu ne qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Mu daldi ne yow Yàlla, ci sababu dàq gi ma dàq, ci sababu dégg nga mbewte gi ma mbewloowee, dégg nga, ci sababu dégg nga génne gi ma génne ci sa yërmande, la aqudanna lahum, dinaa bëf, dinaa waaf, dinaa toog ñeel doomi aadama yii, siratakal mustaqim, sa yoon bu jub boobi, sa yoon bu jub bi, yoon wi nga leen di rëddal muy yoonu siraatal mustaqim bu jub bi, man Iblis dinaa toog ca diggu yoon wa, falaay waaf ca diggu yoon wa, ku ñëw ma ne la jàddal gauche droite du fii, booy doxe dox dox ba waa àgg ca digg ba ma ne la gauche, dafal gauche, jaaral nii, nga daal di jàdd wut ay raccourci. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa mosoon a dajale saxaaba yi, daal di rëdd aw rëdd wu jub xocc, daal di ne haada siraatullahi almustaqim, ne leen lii mooy yoonu Yàlla wu jub bi. Waaw, daal di rëdd ay ñall nag ci maanaam ay yoon yu ndaw yoo xam ne ci yoon wu jub bi la sax, rëdd ko ay raccourci, ay raccourci, comme boo jëlee péage bi, gis nga boo jëlee péage bi di dem, gis nga sorte yooyu, sorte yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne moom ngay gis ci yoon bi. Waaw, bu dee tey masalan boo jóge woon Dakar tey, dégg nga, fay péage u Caaroy bi, gis nga da nga ñëw ba Kër Massar ñu dindi la benn sortie piw, nga ñëw ba Rufisque ñu génnee la beneen sortie, gis nga, nga continuer continuer ba Diamniadio ñu génnee la beneen sortie, gis nga, nga continuer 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 ba di jot ay jasak ay aéroport ak ñu lay génneel ay sortie. Gis nga sortie yooyu, boo ko jàddee, boo jàddee ci sortie yooyu rek wàcc nga yoon wu jub yow, ba bokkatoo ci autoroute bi fi mu ne nii, génn nga autoroute bi fi mu ne nii, yaa ngi dugg ci àll bi di tëndëx tëdëxi. Noonu la yoonu Yàlla bu jub bi nag mel ci misaal, daa jub xoj, continuer continuer la tout droit, amul jàdd gauche, amul jàdd gauche de. Yonent bi mooy royukaay bi, moom la ñëpp war a topp. Waaye boo fi bàyyee yonent bi rek yaa ngi jël ay ñall, ay gauche ak ay droite. Seytaane nag dana woon borom bi damay toog ci diggu yoon wi, gaa yi di ñëw ma leen di dévier, naa leen jaaral nii, jaaral nii, dégg nga, ba thumma la aatiyannahum, duma ca yem, waaye dinaa leen dikk di leen jax-jaxal, min bayni aydihim, ci seen xar kanam, dinaa leen dikkee ci seen kanam, dégg nga, wa min xalfihim, seen ginnaaw it dinaa leen fa dikkee, wa an aymaanihim, seen ndeyjoor dinaa fa dikkee, wa an shamailihim, seen gauche dinaa leen fa dikkee, wala tajidu aktharahum shakirin. Ci yow Yàlla, wallahi doomu aadama yi doo fekk ñu bari ci ñoom dinañu dëng daal di réer sànku, lu néew ci ñoom ñooy doon ñi lay jaamu. Dinaa fexe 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 ba réeral leen ñoom ñépp. Waaw, côté bu nekk laa leen di dikkee, côté bu nekk, ci kanam, ci ginnaaw, ci ndeyjoor, ci càmmoñ, dama leen di ndar kepp côté bu ne, di leen digal lu bon, di leen sant lu bon, di leen encourager ci mooy Yàlla, di leen tayalloo ci jaamu Yàlla. Ci lii laay xëy, ci laay gont. Te wallahi lii la Iblis wax, te ci loolu la Iblis nekk. Xoolal doomu aadama yi ni ñuy toppe Iblis. Borom bi waxoon na bu yàgg ne laa tattabiu xutuwaati sheytaan, bu leen toppi ndigle seytaane. Xoolal seytaane ni mu maîtriser doomu aadama yi. Meesul nga meesu le te xoolal, c'est-à-dire seytaane bu la jekkuwee balay moyloo Yàlla, day dalal sa xel ci loolu, maanaam da ngay sentir am xel mu dal. Ba tax na yow ki nga xam ne da nga koy, ki nga xam ne da nga koy dégg mu lay waar, yow da ngay, maanaam da ngay am confiance boo xam ne day nekk ci yow. Confiance boobu day ëpp doole waaraatekat bi li muy wax. Maanaam yow caaxaan gi nga nekk, caaxaan gi nga xam nekk, wallahi lazi laa ilaha illa hu, amul benn soxna boo xam ne dafay meeso wala muy gerefaasu wala muy dangal lu dul ne billaahi xam na ne la muy def lu xaraam la. Wallahi barki alquran, xam na ne la muy def lu xaraam la, lu Yàlla tere la, xam na ko de. Boo ko ci indile ay xadiis, indil ko ci ay aaya, daal di ko koy waar, seytaane day dugal ci xol bi benn xel mu dal goo xamante ne nii mooy ëpp doole yow li ngay wax nii ci moom. Xelam day dal ci la muy def, dal goo xamante ne nii Day jàpp ne moom balaa muy dee dina ko bàyyi, moom loolu lay gëm, balaa muy dee dina bàyyi li muy def, moom loolu lay gëm. Seytaane, non, subhanallah, seytaane bon na. Ci loolu ngay nekk nag ba ne jënjëx dee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér, Buxaari yi moo ko solo. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, nee na billaahi, maa ngi waat ci ne xadis bi dëgg la. Yonent bi nee na jëpp jigéen joo xamante ne nii, jëpp jigéen joo xam ne danga faatu ci ay dangal ak ay mees ak gerefaas di nekk ci loolu ba dee, yonent bi nee na waxuma la dugg àjjana, mais xetuk àjjana du la xeeñ. Billaahi, barki alquran, dëgg la, dëgg la de. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga gis ay soxna yoo xam ne loolu maanaam du dara ci ñoom, mën a teg ay gerefaas, mën a teg ay mees, soppi seenu der, yaa ngi dégg, sol mbir yu sexy. Ñoom bu ñu soloo ba sol, nee nañ bu ñu soloo ba yiw, mooy baat ba commencé ci baat ba ba ci bopp ba day génn, zipp ba dañ koy xar, yàlla ba di feeñ ci ginnaaw, loolu mooy yiw nañ de, teg ci ay yére olof, loolu mooy yiw nañ. Te wallahi jigéen judul muur boppam, jigéen judul muur boppam, boo faatoo ci loolu, waxuma la gis àjjana, waaye xet gi du la xeeñ. Te yonent bi nee na xetu àjjana boo ko dàndoon ay junniy at mu lay xeeñ. Wallahi dëgg la, dëgg la de. Yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ki ko wax ci ay xadis yu wér. Seytaane nag moo mën a jekku doomu aadama, dalay jekku jekkuñ goo xamante ne nii aaya yeeg xadis yi yow da nga koy tul, dañuy wax mais da nga koy dégg nii rek, mais du changer dara ci sa comportement. Te loolu nag lu garaaw la. Nit ki boo demee ba aaya yi ñu lay wax ak xadis yi ñu lay wax soppiwul dara ci yow, jàppal ne yow tànk yi nga tegu nii tànki alkande la, tànki alkande la, fa nga jëm baaxut, gaawal dëpp balaa ngaa dee. Weeru koor nag weer wu maanaam moment yu propice la pour nit ki mën cee gaaw soppeeku. Ndax kat seytaane moom nga xam ne moo la doon jax-jaxal, di la noggatu, di dalal sam xel ci mooy Yàlla, di la gën a saxal ci mooy Yàlla ak defi bàkkaar. Fi mu ne jamono ji borom bi tënk na ko, daal di koy jatang yeew ko. Fi mu ne nii kenn ku nekk la ngay def yow la engagé, yow la engagé woon balaa weeru koor gi, waaye nag daa rawate ci biir weeru koor gi, amatoo lay. Ndax seytaane bi borom bi jéng na ko, daal di koy tënk ba noppi ubbi buntu àjjana yi, tëj bunti sawara yi. Jaamu Yàlla yomb na, dee dugg àjjana gaaw na, bunti Tuuba ngi noonu ubbeeku. Booy tuub rek borom bi tabaaraka wa taala di la jéggal, tey nangu si tuub, te kontaan ci lool sax, te kontaan ci lool sax. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaam nee na borom bi dafay tàggat ay malaayika yoo xam ne guddi gu jot ba weeru koor gi jeex dañ naan yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiyal sharri aqsir. Malaaka yi ana lu ñuy wax guddi gu jot? Malaaka yi dañ naan yow defkatu bàkkaar, yow defkatu mooy Yàlla, yow jaamukatu Yàlla bi, yow nit ku baax gi, dawal gaaw ñëw jug dëgmal sa boroom. Yow ku góorgóorlukat bi, yow jaamukatu Yàlla bi, yow way defkatu lu baax ki, gaawal gaaw, profitool, góorgóorlul gaaw, yokkal say tuyaaba gaaw. Waaye yow defkati bàkkaar bi, yow moykatu Yàlla bi, tuubal. Lii ay malaayka dañ koy wax bés bu jot. Waaw, ci weeru koor gépp nag, bés bu jot malaaka yi di encourager nit ñi: e yow defkatu lu baax ki, yow jaamukatu Yàlla bi, yow nit ku baax ki, góorgóorlul, góorgóorlul gaaw ñëw. Waaye yow moykatu Yàlla bi nag, tuubal, tuubal, dellul ginnaaw, walbatukul ci sa boroom. Mbokk jullit ñi, xadis ba fa mu jeexe mooy la ca dàqati. Xadis ba fa mu jeexe mooy lan? Mooy yonent bi dafa ne alayhi salaatu wassalaam, dafa ne walillahi utaqaau min annaar. Allahu akbar. Walillahi utaqaau min annaar wa dhalika kulla layla. Laa ilaha illa allah. Kii moo bari yërmande, kii moo baax, waaye weeru koor a màgg. Mbokk jullit ñi, catu xadis bi, cat bi, catu xadis bii nga xam ne moom laa jeexale, loolu dañuy teg suñ baaraam fii ba ëllëg inchaa rabbu samaawaati wal ard, ñu dikk ngir faram-fàcce catu xadis bi, jeexantalu xadis bu neex bii. Suba ak jàmm ñu dikk ci loolu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq te may ñu dégg, yombalal ñu ak jëfe. Wa axiru dawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.